Fan la dugg, mu ngi koy doog a lijjanti. Kon xam na ne bu duggoon ci dund bi mu yëg ko. Léegi nag fu xaalis bi jaar, li Badara Gadiaga di wax, fu xaalis bi dugg lañ bëgg a lijjanti. Parce que dañ ne def nañ ci 140 milliards, ñu ne courant bi def nañ ci 289 milliards. Ay waay Samba, yow fii yéen borom facture yi wax leen. Na borom facture yi yëngu rek wax. Réew mi ma xanaa facture palais ba lañ ko def, xanaa facture palais ba dañ subventionné. Mais tey boo xoolee liy daw nii ci marché bi, essence bi, gis nga Macky Sall, xam nga ma ne ko baaxoon dem na gaa yi siisu, waaye FMI, Banque mondiale dañ ko yàgg a teg pression ne ko yëkkati subvention yi mu bañ di ko jaayante, mais ñi dañ ko nangu de.
Ci courant bi nanguwuñu ko nag. Non, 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 ci Non, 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 gis nañ ko ci budget bii nii ñu voté ko.
Courant daa yàqu
Ils n'ont pas fait comme ni ko kii waxee, nu mu tuddati, FMI yi levé wuñu subvention bi parce que bàyyi kii wuñu ko. Non, boobu moom kii wuñu ko, xaw ma nag yeneen ni, mais boobu moom.
Kon yow sa courant wàññeeku na.
Je peux pas dire sama courant wàññeeku na. Mënuma la wax ne la sama courant, mais c'est juste pour te dire li nga xamante ne moom la ñu teg ci 2025.
Te damay laaj Xam nga yow yaa ngi ñuy waxu budget, ñuy waxu xaalis.
Moom laa lay wax, xaalis bi c'est la même chose.
Bàyyi Bàyyi comme yaay Oumy Ndour. Bàyyil ma ñëw. Dama ne ñiy fay courant ñu ngi lay dégg, ñu ngi may dégg. Ku ne facture ba nga fayoon xam nga ko, bi nga mujjee fay, bi nga fayaat xam nga ko. Ku ne facture bi ngay fay bi Macky Sall jógee xam nga ko, bi ngay fay jamono Jomaay xam nga ko. Kon soxlawul ñu ñuy wax ay budget de. Dama ne courant bi ñu wax ko ñu ñàkk koo wax dafa yokk. Loolu moom ñu wax ko ñu ñàkk koo wax, bépp borom kër boo xam ne yaa ngi fay courant, courant bi dafa yokk. Bu dee musee fay courant nag d'accord, waaye ku bépp borom kër buy fay courant xam nga ni courant bi dafa yokk.
Danga ma Danga ma ciy keccat.
Te courant bi li koy yokk mooy Subvention yi. Bu yëkkat boo ko yëkkatee courant bi yokk, boo ko maintenir rek courant bi fa mu nekkoon lay nekk. Dañu waxante dëgg rek. Fii moom loo subventionné mu yomb, soo ko continuer di ko def dafay des, soo ko yëkkatee day jógaat. Kon moo tax courant bi jugaat. Fatima, ñun nag ñu ngi fay courant, ñu ngi jënd woyefal. Woyefal moom kenn tuddatu ko, diisal gann la.
En tout cas ci 2000 xaw ma nag bii passé, mais ci loi de finance initiale 2025.
Oh yow, loi de finance yi ñu ci dugal ki
Bu 2025 bi, voilà.
Ministre bi neen la 89 kii 140 milliards dinañ ko ci dund bi, fu mu feeñ? Ñii toog naan suukar bi tonnes yaa ngi, waxuñu tonnes yi de, dañ ne ñu wàññi tonnes yi. Denc naan tonnes yaa ngi bari na, waxuñu de bari na, waaye dañ ko war a wàññi.
Wàññi ko daal pour koppar.
Dañ ko war a wàññi. Ñu koy jaayee pas stocké naan xoola 60 000 tonnes ngi, déedéet.
Waaw, loolu la ñu wax Parce que nee nañ am na 60 000 tonnes, ñee nee nañ mën nañoo yóbbu ba 2000 ba août.
Wàññi njëg gi. Léegi jaay, xam nga lu tax borom boutique bi sawarul di ko jaay? Mais borom boutique bi mënul jënd saako suukar bi bëgg ko détaillé pare perte. Su ko jëndee ñu teggil ko ci 2000, waaw xanaa da koy yenu, moom da koy yenu. Buñ ko ci teggalee, même bu ñu ko teggalee 5000, su ko paasalee indi ko jënd mbuus mbuusee ko teg, waaye buñ ko jaayee lu muy am? Après war a fay patente ak ren patente yi waxu leen ci de, waaye patente yi dafa taaweeku, war a fay location, war a fay courant. Kooku moom bu jaayee pare xanaa fu mu jëm? Fatima, dañ waxante dëgg, même ba la diwlin bi liñ leen ci teggil, waa ji bu ko jënd jee ba ñëw indi ko
23 bi doon jar 19 500, mu ngi dem ba 23 000, 22 000.
Ah kon baax na, kon kay dund.
Non, man Non, man li ma wax, mais li ma la wax leer na de.
kon kay milliards yi nekk ci
Pourtant li ma la wax dafa leer de. Parce que damay commencer ma ne la ci li nga xamante ne moom moo jëm ci njëgu diwlin wi, ndax bañ leen interroger dañu ne cours mondiaux yi la moo tax mbir mi daal di am yokkute ci diwlin wi. Ñu laajaat leen ci suukar si, ñu ne fii spéculation la, ñii ñooy denc suukar si, waaye tonne lu toll ci 60 000 tonnes suukar mu ngi fii.
État nguuru teesante.
lu mën a def seen Voilà, mu ngi noonu donc, voilà, mu ngi noonu donc.
C'est-à-dire que au lieu que ñu indi la solution de, mais dañuy indi lay. Xam nga ñii duñu indi solution. Lay lay indi. Soo ñëwee nga leen suukar bi dafa seer. Xam ban lañ lay tegal, dañ kaa denc. Loolu mooy layu état. Do yow wàññi nga suukar bi, kii nga koy yokk doo rëq ndigam, waaye dañ kaa denc, lay la. Dund bi dafa seer, nga ne non non, fa mu jógee la seer, mais temps Macky Sall xanaa daaw fa seere. Ah moo tax Yàlla day àtte ñu deewul de. Sénégal ñun gisaguñu dara, dara seeragul, parce que tant que ñi ngi am nguur goo xam ne loo indi ñu tegal la contrefaçon, loo wax ñaxtu keneen indi génn contrefaçon, ñuy def mel ne luy concurrencer askan bi. Nañu dem ba ci kanam, parce que lii mënul continuer. Courant bi, ndox mi, xëyu ndaw ñi, lii moo leen faloon ñoom. Courant, ndox, xëyu ndaw, sécurité, injustice bi ñu ne woon moom lañ di teg, lan lañ ci def? Dara defuñ ci xëyu ndaw ñi dara, lu dul Jakarta à vie. Lan lañ def ci courant beeg ndox mi? Ñu ngi nii toog de, kuy fay courant mu heure bi affaire yi métti na ci yow, kuy fay ndox heure bi. Ah man de Mohamed Cissé mon ami, 272 000 lañ ko indil facture ndox, te Yàlla xam na ne jamonoy Macky Sall pour mu àgg 100 000 sax problème la.
Kon nag bu yokkuwul war naa xam li ma yor fii ci facture courant de, bu ñu ma ko mayoon ma mën ko brandir fii, du jeex du xaaj. Heure bu ñu duggee ci débat courant, bala maa pare émission bi, facture yi day dàq sama téléphone. Ku ne di la wax ne facture yaa ngi comme yaay ummi numéro 2 nag, yow dinaa la jox facture yi nga jëm koo xeex, parce que lii yow ñëpp xam yow rek la sa courant yokkuwul nag. Loolu réew mi yow ak Jomaay moom yéen la seen courant yokkuwul.
Yow Yow li ma C'est que yow man ngay tuddee Oumy Ndour numéro 2.
Waaw. Moo kii.
Yow li ma la wax dafa, yow li ma la wax yow bàyyi woo ci xel.
Kay Fayum courant wàcc na.
Ah.
Ma ne ko mu naan yow ak Jomaay, ma ne ko président Jomaay kay fay courant wàcc na ko.
Wàcc na ko.
Tabaski moom rek moo fi jënd xar bu yomb.
Fayum courant.
Kii rek moo fi fay courant bu yomb. Yow moom, yow ummi moom fi mu ne dinaa la jënd seeni problème. Courant bi moom neexut a layal moom Sénégalais yëpp ah ni naa ni mité moom bokk ci projet yooyu ñàkk cee bokk. Courant bi moom ñëpp a yëg mbir mi ni mel.
Mi dëgg.
Xanaa kuñ koy fayal.
Très bien, président.
Waaw, non, dëkk bi moom day saxaar fépp. Je pense que ñun ñii ñëpp xam nañ ko ndax ay borom kër lañ. Ah, foo daan joxe, xaw ma kan laa dégg bu dee mu naan ku fooy joxe junni, defe naa ne Mambay la, Mambay daa neex, nee na foo daan joxe junni te boo ko joxee dara dara du mat.
Keroog bi Jomaay def discours daan ne weer rek laa toog, xaw ma 5 fan waa ñu dund bi. Sama grande sœur bi ma toogal ñu seetaan discours bi, moom laa ne ko waa Mati, maa ngi koy nuyu, Mati Fall Kolda, ma ne ko waa yow Mati, fu affaire yi toll? Mu ne ma li ma daan jënd 50 000, léegi 80 000 laa koy jënd ci ravitaillement.
Non.
Ma ne ko kon zappee télé bi ñu seet leneen. Kii de théâtre.
Non, c'est que c'est pas facile. Dëkk bi dafa gën a metti. Loolu moom, loolu ñoom sax xam nañ ko. Peut-être que dunduñu ko parce que Am nañ position yoo xam ne tey métti métti bi duñ ko yëg.
Waaw, non.
Ah, ñi mooy ñi nekk président, premier ministre, les ministres, les DG, yooyu ñooñu waaw, c'est les.
Logé, nourri.
Waaw.
Blanchi.
Mais la grande masse quand même ñu ngi souffrir. Loolu moom c'est un fait. Maintenant dafa am lu changé. Ñoom ci déclaration d'intention lañ nekkoon, mooy avant ñuy ñëw ci nguur gi ak premier mois yi nga xam ne toog nañ. Mais léegi nag def nañu presque léegi at bi dugg. Waaw, léegi nag dañu war a dem nag ci nan la ñuy joyantee mbir yi. Ah, élection jaar na fi, ñu joxaat leen écrasante majorité. Keroog maanaam élève bi def nañ ko sans débat, su dañoo yàkkamti.
Sans débat.
Waaw, dañoo yàkkamti.
Sabaru muuma.
Waa léegi, mais léegi nag li ci des mooy quelles sont les mesures urgentes yu ñu war a jël pour vraiment soulager les gens. Man je pense que loolu mënta ñàkk. Président Diomaye, loolu gis naa ne léegi c'est le premier ministre qui centralise toutes les dépenses.
Les investissements.
Waaw, toutes les dépenses d'investissement. Loolu ah mën naa baax, mais mën naa am ay inconvénients aussi hein. On espère que dina baax. Peut-être que par souci vraiment de voilà de voir les priorités pour diriger peut-être les investissements ci côté boobu. Mais vraiment vraiment Fatima, dëkk bi metti na. Loolu moom saa waay kuy góorgóorlu xam nga ko.
Ngeer de may jaxase askan bi, askan maa ngi may message naa ma ngeer wax na dëgg.
Soo xëyee yow Xam nga xale yi léegi dootuñu ndékki.
Ah, yaa ñoo ma de.
Loolu tamit Alassane war nañ cee wax. Xale yi léegi ils mangent pas le matin, c'est-à-dire ñoom du ñu ndékki. Ñun dañ daan xëy.
Dajaloo ci ëtt bi.
Maire yi defal ñu, daggal ñu pain, defal ñu kii, ñun ndékki balaa ñuy jàngi 7 heures nga jël sa ndékki dem. Mais booy léegi.
Manta.
Léegi xaalis nga leen di jox.
Manta laa leen wax léegi, mais li ngay wax nii loolu la ñu wax.
Gën a tuuti.
Léegi xale yi maanaam boo yoree xale yu sakkanul comme man, peut-être trois ou quatre ñu war a jàngi.
100 ngay.
Mais boo moytul 5000 bi maanaam liñ la ciy wecc du bari. Joxe goo dépense. Loolu moo am Sénégal actuellement. Donc pour une famille moyenne, mais tu dépenses dans les 15 000 francs hein. Loolu mooy dëgg gi.
Alors que woon 5000 sax.
Waaw, mais loolu tamit ba kañ? Loolu tamit doy na waar de. Léegi nag yow am na sax ñoo tane yow maanaam. Yow waaw. Donc Fatima, foofu la dëkk bi toll. Léegi nag ñi ñuy jiite aussi dañ koy yàgg wax, il faut nga am yërmande ñi nga jiite, c'est très important. Dëkk bi man pour man am na ay niche yoo xam ne ñi dama yaakaaroon ne ñii liñ ñu doon wax biñ nekkee opposition, buñ ñëwee niche yooyu yëpp dañ koy tëj. Xam nga mooy lan? Agence yi bari yii nga xam ne yëpp jël nañu ay nit nommé fa, mais lan moo tee ñu regrouper ko mu nekk agence bu mag boo xam ne une grande entité dina gën a efficace te dépense de fonctionnement yi ñuy def di nga ko wàññi, plus-value bi nga investir ko feneen.
Lan la ñu waxoon ci caisse noire yi? Anam? Donc ñu tur bi lañ changé. Donc am na affaire yu bëri, mais ba léegi gars yaa ngi fi fayee ko ay 15 millions. Dañ waxante dëgg. Am na ay agence ak ay direction yoo xam ne gars yi ay 15 millions la ñuy fayee ko, ñu jox leen ngan di 4x4 ak essence.
Jox la logement.
Waaw, mais donc on vit presque exactement le même Sénégal que sous l'ère Macky Sall wala président Wade. Te pourtant ñoom am na yeneen idées yoo xam ne dawaloon nañ ko. Bu ñu demoon ci loolu, man jàpp naa ne li ñuy wax ni jafe-jafe yi dinañ ko mën a wàññi. Mais boo xoolee au fond, dañuy remplacer rek, on enlève Paul, on met Massamba, c'est tout, hein. Mais dans l'organisation de l'État, daanaka amul dara lu ñu changé, alors que peut-être mënoon foofu rek, bu dee dañoo bëgg économiser. Pour man, c'était pas ay ñaari chambre yee ñu tëbal, mais am na yeneen niche yoo xam ne mën nañ ko def. Donc il faut plus de volonté pour man, il faut plus de volonté, plus de yërmande pour la grande masse qui n'a rien, parce que Sénégal aussi, nañu waxante dëgg, ñun fee lañ dëkk, gëb la ga fa lañ dëkk. Mais fii Sénégal, ñi fi ëpp seen loxo jotul seen ginnaaw, ñi fi ëpp duñu la majorité des Sénégalais ne mangent pas à sa faim, c'est ça la vérité. Guddi gi da ngay taaba taabal, moo tax les cere et les kii ça, mais c'est partout.
Temps yi jaaykatu beñe yi nekk.
C'est partout au Sénégal.
Jaaykatu beñe yi nekk Patte d'Oie, xam nañ ma léegi.
Mais il y a un autre point également, président.
Dëkk bi dafa metti de.
Certains Sénégalais également vivent au-dessus de leurs moyens aussi. Président, ce pays-là, il y a beaucoup de choses. C'est vrai que ne la vie est très chère, trop chère même. Sonn nañ, mais président, am na ñoo xamante ne aussi tam dañuy dund loo xamante ne mënuñu ko de.
Mais il faut avoir des moyens pour vivre au-dessus de ses moyens.